Noorul Huda feeñ na Soodaan Sidi Barhama.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee na wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Bal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Umul kitaab bar mi ko doonu taril ma say maam Barama yaay rool lazam Sidi Barama.
Bul musonon bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Al Soodaan ragal leen Yàlla pey baa ngi leen di fit ku xamul fit gi lab ci waylul Sidi Barama.
Bul musonon bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Ku fit gi jàpp fekk la ci weddi la hawla ma loolu mooma mi def këram waylul Sidi Barhama.
Bul musonon bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Jàng wuy jey borom muy fonki ni band buñ door wow jàng noon la gëm leen Sidi Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Bay jàngkat bu déggul la mu jàng man maa yërëm xam tax du dégloo jàngi leen fa Sidi Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Wax joo sosul jar de yongor lo derek ni ngo kan nga ca la cay fekk gëm leen Sidi Barhama.
Bul musunun bi
kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Bay aynul ulum ba mi wañ Makka ma ngay dénku doom ya saxoo leen ak roy ci yónneen Sidi Barhama.
Sidi Barhama. Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Baay ma ngay battale di dénkaane waa kër gaa nga teew bésub keroog doy na kéemaan Sidi Barhama.
Bul musunun bi
kaabal mi baay mbambulaan
sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Bi Barham xëyee tàggu waa kër ga ba war ci Tijaan, Tijaan dal di doonu buraax Sidi Barhama.
Bul musunun bi
kaabal mi baay mbambulaan
sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Bi Barham xëyee tàggu waa kër ga ba war ci Tijaan, Tijaan dal di doonu buraax Sidi Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Ma dongo yaa ngay noddu malaaka yaa ngay zikkar te naan baay dañ lay gunge ñun ba Makka Sidi Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Ma bi Barham xëyee tàggu waa kër ga ba war ci Tijaan, Tijaan dal di doonu buraax Sidi Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Bi Barham waree tabbi biir Kaolack ndaw lu neex a xool mbedd moo seen nit ña dënnoo jëm fa Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Ba baay di romb marché Kaolack bala nit ña ci gi njaay ma marché tëj ñi uti garba Sidi Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Ba baay di wàcc Tijaan te garba daf may samandaay keroog yow ma yëb ansoona gaañe Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Chef de garba jóg na la xasaayoo te naan pare leen grand marabout bi bonjour Sidi Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Ma gendarme sanga naan doucement marche leen en arrière may leen ko yoon ndax mu janook Sidi Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Gendarme sanga naan doucement marche leen en arrière may leen ko yoon ndax mu janook Sidi Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Ba baay di wàcc Tijaan ca garba daf may samandaay keroog yow ma yëb ansoona gaañi Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Ba baay di rentré ca biir train ba machine ba nga koy bàkkaru leen ya naan rabul jalil Sidi Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah la tàggoog ñoom train ba daw xat xusabal Sidi Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
Aynul xulum banaan tàllal leen ba ma ñaanal leen yal na Yàlla fayanteeg yéen Sidi Barhama.
Bul musunun bi kaabal mi baay mbambulaan sirul haqi ñëw na Soodaan Sidi Barhama.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah la tàggoog ñoom.
Tere ba daw xatxu sabal Sidi Barahama. Ba tere ba di romb Madina la sikar sabawaan. Keroog xol yi dem nañ Makka Sidi Barahama. Téléphone ba bawoon na Kaolack daal di tudd baat ba sone ci kër gouverneur ba Sidi Barahama. Téléphone ba ko naan pare leen waa Ndakaaru bay ñëw na, gouverneur bi tey nga am gan Sidi Barahama. Gouverneur ba daal di téléphoné chef de gendarmerie, pare leen ñu dem ca gaar ba teru Barahama. Ba samsu sumoos jubee kër baayam xabru baa ngay riir. Maam aji ñas teew na ñaanal Sidi Barahama. Colonel ba daldi wal kerorong ba gendarme sa buura, pare leen ñu dem ca garba teru Barahama. Baay Alaaji Omar kanam Ndakaaru naan pare leen, sikar leen ñu dem ca garba teru Barahama. Gendarme sene bërët xacondooro billahi lahima billahi silaay keroog laayem Sidi Barahama. Mbeti wili yem ponti Ndakaaru ba fa baayay Jaara, looloy hadaratul jama Sidi Barahama. Tubaab yaa nga rang ca këri kaw ya, gendarme say garde. Ndakaaru jël Jóob ja forna Sidi Barahama. Ba bay di rentré kër Alaaji Omar Kan Ndakaaru jël Jóob, keroog yor na melaw Isa Sidi Barahama. Ba bay di baxoo kër Alaaji Omar Kan jëm kër gouverneur, keroog yor na melaw Jibril Sidi Barahama. Ba bay di rentré ca biir chambre ba fekki gouverneur, bésub keroog doy na kéemaan Sidi Barahama. Gouverneur ban ko naan grand marabout wax ma loo soxla, loo fi tawat nguur gi def ko Sidi Barahama. Barahama ko naan tawatuma daara, dama lay yëgal man de ne Yàlla yebal na ma Makka Sidi Barahama. Gouverneur ba rocci pilima wurus bindal ko passeport, te naan ko yow doo tarde Makka Sidi Barahama. Gouverneur ban ko naan passeport bi de fekk suuf si Makka, poste boo dem nguur ga am gan Sidi Barahama. Gouverneur ban ko naan maa ngi lay seenul bag bu Canada, sanfi nee na man ca ndox ma Sidi Barahama. Ba Canada di costé Ndakaaru la simee ni bay noddu, capitaine ba naan nuyul leen ma Sidi Barahama. Inaar jabaay duggee Ndakaaru ca bag bu Canada, keroog mboolem xol yi liw nañ Sidi Barahama. Rakol ban ko naan alhamdu ñoo ngi sant Yàlla, Yàlla nañ bokk ci say may zoob Sidi Barahama. Compagne ban ko naan de ñaanal ma yow saaqi samaana, bu ma neer ci géeju golfo Sidi Barahama. Ndax géeju golfo aari bu ci ne gëll sa xol sey ba jeex, yëngub géej ga doy na kéemaan Sidi Barahama. Bag booba jox ginnaaw Ndakaaru machine baa ngi koy bàkk, lur leen yanaan rabul jëlil Sidi Barahama. Ba Canada di soobu ci biir golfo la karaama ya feeñ, nasaraani keroog em nañ Sidi Barahama. Bag baa ngi mel ni ci biir golfo ni ñay ci biir xaaf, keroog duusi ndox yi tiit nañ Sidi Barahama. Golfo dafa tiit ba soppeeku ba mel ni perekaal, fardul jaami'o bi dooma Sidi Barahama. Bag baa ngi mel ni ci biir golfo ni ñay ci biir xaaf, keroog duusi ndox yi tiit nañ Sidi Barahama. Keroog golfo leer na leeraay boo xam ne dowul neen, mosu fee am gana ko moom Sidi Barahama. Ajak atam ndaw lu tumuranke mosta am soodaan, Gëj na am ca Fathu Makka Sidi Barahama. Ajak atam dawlu tumuraan ke musta am soodaan. Gëj na am ca Fathu Makka Sidi Barahama. Saariirab Safa ak Marwa ba ñu seene baay, keroog lañ ne kawoon ñëw na Sidi Barahama. Bay borom basiira yi xam nañ ne ñoom lamiñ du la laal. Xaatiri ya naan yaa demin ka Sidi Barahama. Suuf si Medina saa lañ fa jiwoon pocceg maa de baay renay ziyaare daaw maayem Sidi Barahama. Aynu haa in bokki bursayin ana waa barada ali rasin gëm na yonnen Sidi Barahama. Taxawal leen diine te di wirda diwa si fangoona xutbu rabaan ñëw na soodaan. Sidi Barahama taxawal leen diine te di wirda diwa si fangoona xutbu rabaan ñëw na soodaan. Sidi Barahama futteeku leen liggéey leen góorgóorlu leen ci lislaam kon de di ngeen mën a àndaak. Seydi Barahama pey baa ngi leen di wisit ndax lab ngeen ci Sidi Barham li ngeen di woote ndax dëggu naam. Gaañi Barahama ne xus ca kala jiite kii lay omaat bul di juyoog moom taalibe day roy ci sëriñam wa. Seydi Barahama lekk leen ci meññet mi ci tool bi te dolli koy leen borom tool bi janoog yéen mooy. Seydi Barahama mag mu la yërëm dugal la ci toolam nga topp koy ñaay boobu dalay daal di génne. Seydi Barahama ne bu leen añaan joxe leen seen tur seexu tampe leen docteur alamul xaybo. Moo de Barahama ne docteur ba ca alamul xaybo baatin baa de baay abal fay du wax ma ko doon. Seydi Barahama sagal sagal yebul biram paate moo de malakaam ne cilel caako condi doomaas. Seydi Barahama xare Uhud jigéen jala doon wax lekk naa sa baay lan ko tonto doy na gis boo. Sidi Barahama Barahama ko naan sama askan wi bilaay ku mos seen deret borom dootul tabbi wa ilul. Seydi Barahama ngëb leen ci benn buum bi nga xam ne bu yëngoo pey bi riira ilaahu waahidul gëm leen. Seydi Barahama Barahama Abdullahi ku la xam xam na Seexu Tijaan ku la teg ba gis na yónneen la. Seydi Barahama ne ruhul ujoot bi ñas jaaxal nga Ibrahima Juuf ka nga doon ñun soñuñ koy wax. Seydi Barahama ne baraaye bi sangoo palmaan bi eni ngelemaan li ku la reere lab ci waylul. Seydi Barahama sa njaboot gi nga sangal palmaan bi eni ngelemaan li alu ci ndeex ca lañ alako. Seydi Barahama waaye xam lu bare wax lu tuuti boole koog ñoŋal mboot maj sa bu ko jikko yaagawa. Sidi Barahama ne samsul maarifi yaay kaamil yaa de jami boot sellal leen ki doon yónneel. Sidi Barahama
Maarifi yaay kaamil yaa de jami boot sellal leen ki doon yónneel. Sidi Barahama
Samsul maarifi yaay kaamil yaa de jami boot sellal leen ki doon yónneel moo de Barahama.
Samsul maarifi yaay kaamil yaa de jami boot sellal leen ki doon yónneel. Sidi Barahama
Samsul maarifi yaay kaamil yaa de jami boot sellal leen ki doon yónneel moo de Barahama.
Diwu yow sabi yaa fekk maghrib dal di leer kandul ulum wax ma ko doon Sidi Barahama.
Samsul maarifi yaay kaamil yaa de jami mboot sellal leen ki doon yónneel moo de Barahama.
Bidiwu jaw sabi yaa fekk maghrib dal di leer kandul ulum wax ma ko doon Sidi Barahama.
Samsul maarifi.
Fi yaay kaamil yaa di jëmmi mboor sellal leen
ki doon yónneen moo de Barahama.
Ulum bi ñas yaay maa nga siinab ahlu laayi njaaraama ahlul ansaar Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil yaa di jëmmi mboor
sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Kanzul Ulum bi ñas yaay maa nga siinab ahlu laayi njaaraama ahlul ansaar Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Li leen rey gi ci seen bopp sujjóot si Barham ari warta ndang ma joob Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil
yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Leen rey gi ci seen bopp sujjóot si Barham ñàkk woo mooy jafar go tooy Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil
yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Mami du jaam santal Barhama kila rooseb leer yari banga bawoon ne door Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil yaa di jëmmi mboor
sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Mami du jaam santal Barhama kila rooseb leer yari banga bawoon ne door Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil
yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Góorgóorlu leen jéem a xam Yàlla looloy musal jaam loolu la Yàlla sant jaamam Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil
yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Góorgóorlu leen jéem a xam Yàlla looloy musal jaam loolu la Yàlla sant jaamam gaay Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil
yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Ku si jógul jéem a xam Yàlla nar ngay wala kaana secrétaire pe bi ñëw na moo di Barhama.
Samsul Maarifi yaay
kaamil yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Ay du kamal gën na ma day indoo li ree dootu feeñ caabi sirru yang ñu jébbal Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil
yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Ay du kamal gën na ma day indoo li ree dootu feeñ caabi sirru yang ñu jébbal Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay
kaamil yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Salaamu aleyka yaa doonu asraaru Tijaan dooratul baydaa yi dooma Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil
yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Dooratul baydaa i ña siyaaram bi yaa di Rahmaan gën ngi mi neex wax ñu ko doon Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay
kaamil yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Ngoo xamul turam soo koy laaj tur bu ko neex lay posé turam wax mu garde seen réew moo di Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil yaa di jëmmi
mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Nañu ar wi ñoŋ wir gorjana defi na may reelu mag gi man ci butéel gëm leen Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil
yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Xorom jiko de ci seen tungoob dama yaramam daña taxay hunde gaañay weddi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil
yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Xorom jiko de ci seen tungoob dama yaramam daña taxay hunde gaañay weddi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil
yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Leen fi kon lépp luy meññi da ngeen góob di muñ yàq kaddu dal ci seen bay Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil
yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Di leen fi kon lépp luy meññi da ngeen góob di muñ yàq kaddu dal ci seen bay Sidi Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil
yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.
Samsul Maarifi yaay kaamil yaa de jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo di Barhama.
Samsul Maarifi yaay kaamil
yaa di jëmmi mboor sellal leen ki doon yónneen moo de Barahama.